أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن. أشهد أن لا إله إلا هو وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa di jégalu nag yéex a ñëw gi tey, dañoo xaw a guddee, daanaka ñi ngi door dugg suñu néeg fi mu ne ci bëccëg ba léegi. Bëggoon nañ koo teel a def waaye dañoo xawoon a jàpp. Xam naa nag tey xam naa dañuy tàmbalee leer lënt yi, waaye nag tey ñu tàmbalee ci introduction bi nga xam ne ki ñuy raddu defoon na ko. Kon bii mooy xalqam ñaareel bi ci sun silsila bi ñuy tudde xijaaratun min sijjiil fi raddi ala Jibril. Xam naa li mu wax ne ginnaaw dugal naa audio bi jërul ma ci jaaraat, waaye lënt mi ñuy njëkk a tontu moom mooy noon waxuñu ne ku ne Yàlla nga ci kaw rek loolu wahabi yi doon nga ko wax, waaye wahabi yi nag dañoo mat a leeral ñooy ñan. Aw nit lañu woo xam ne duñ ñu bees, waaye nag seeni tur day bees. Ci jamono asalafu saalih amoon nañu seen pas-pas yi amoon na, asalafu saalih itam raddoon nañ ko. Defe naa loolu jot naa leer ci sunu xalqa bi ñu romb. Waaye jamono yi ne dañuy yéeg ak a jóg, léeg-léeg itam seeni tur soppeeku, ñu tudd neen ci yenn jamono, ëllëg ñu tudd na neen. Jamono jii nag ñi ca gën a bari ca ñooña wahabi yi lañ leen di wooye. Kon buñ nee pas-pasu wahabi yi jubluwuñ ci rek ñi dale ci Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñi ko topp biddaa ba dañ koo dond, maanaam bari na ci loolu dañ koo dond, waaye sosuñu ko. Bu dee ci bunt bii ñu toll biddaa bu ñu dond la, waaye du bu ñu sos. Ñun xam nañ ne am nañu ko doon wax, am nañ ñoom, am nañ salafu taalax, am nañ seen salafu taalax. Karaame yi ak niti biddaa yi ñooy ci seen salaf. Boo demee ci Shahristani yi nga xam ne spécialiste la ci kuréel yi ak kuréel bu ne lam fas, da nga gis ne seen salaf ci lii ñuy wax tey karaame yi la woon. Boo demee Shahristani nee na karaame yi ñooy asxaabu abi abdillahi Muhammad Ibnu Karram, wa innama adadnaahu min asifaatiyati li annahu kaana mimman yuthbitu sifaati illa annahu yantahi fiha ila tajsimi wa tashbih. Limaale na karaam yi ci ñuy saxal sifaat yi, ndax dañ koy saxal, waaye nag nañ koy saxale nag day doon saxalin woo xam ne dañuy jëmmal suñ boroom, nuróole ko mbindeef tamit, ba nga xam ne lii ngeen fas tey yéen wahabi yi moo doon seen pas-pas. Moo tax boo dem Shahrani ne Shahristani ci milal nee na nas Abu Abdillahi ala anna maabudahu ala al arsh istiqraran wa ala annahu bi jihati fawqa zaatan. Kon lii ngeen di wax ci istiwaaw ne istiqraar lay tekki, Ibnu Karram waxoon na ko. Li ngeen wax ne itam daa ne ci ak wet jiha, Ibnu Karram waxoon na ko. Kon lii ngeen di tekki tey du lu ngeen sos, gaa yi bi daay feeñoon ci jamono as-salafu saalih ñooñu ngeen dond, loolu moom lu leer la. Kon waxuñu ne yéen a ko sos, mbaa boog bu fekkee wahabi gi ñuy wax da ngeen a jublu ne Ibnu Abdul Wahab lañ ci dong ci lañ ko bëgg a yemale, demewul noonu. Amoon na mubtadia yu ko doon wax ci jamono as-salafu saalih, te as-salafu saalih itam raddu woon leen, ñooñu nag yéen a leen dond, loolu lañ bëgg a wax. Beneen lënt bi itam tuddaat na al imaamu Zahabi, wax ne taalif na ci seen pas-pas yi ab téere. Waaw, loolu di dëgg la, Zahabi de am nay jamono yum tolloon ci gone, ci ngone yoo xam ne taalif na ci lu mel nii. Waaye loola nag gëstukat yi wax nañu ne Zahabi génn na ca loolee mu bindoon ca kitaabul uluw.
Loolu moom am na gëstukat yu ko wax. Teyit nag neex naa dégg, ndax uluwu sax danañ ci ñëwaat buñ daaneelee ndéggat li ñu toll. Uluwu li ci nekk ci ay njuumte ki erreur, ku xam alimaamu Dahabi ak fi mu toll ci xam-xam, li ngay njëkk a sentir boo ko jàngee mooy kii moom xam naa ne ci njëlbeenam la ko bind, ndax bind gi ku bind ci njëlbeenam sax nag moom yaakaar naa amul werante, waaye xam-xam bi mu mujj yor doo mën a gëm ne yoroon na ko jamono jooje, ndax njuumte daa bari. Loolu benn la. Leneen lii tax mu neex a gëm itam mooy téere yi nga xam ne da ko taalifaat ginnaaw uluwu, da caa wax lu bokkut ak manhaj boobee, da caa wax manhaj boo xam ne manhaju ahlu sunna la. Loolu dinaa ci joxe firnde. Boo demee ci seeru a'laami nubala bu Dahabi, dafa wax ne Dahabi dafa wax ne qultu man aqarra bi dalika tasdiqan li kitaabillahi wa li axaadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aamana bihi mufawwidan maanaahu ila Allahi wa rasulihi wa lam yaxud fi tawili wala ammaqa fa huwa almuslimu almuttabi. Kon yii nga xam ne mubtadi yi dañuy wax ne ci zahir bi lañ koy dégge, Zahabi moom daa wax ne jullit bi nga xam ne moo topp sun boroom mooy ki nga xam ne maanaama da koo joole ci sun boroom waaye xamu ko. Moo tax mu ne wax naa ne kat ku saxal loolu, dëggal li ci téere bi Yàlla bi, dëggal tamit xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm tamit loolu, waaye nag maanaam nag doo ko tudd, maanaam moom da nga koy delloo ci sun boroom rek, ak da nga koy delloo ci Yàlla ak yonentam, te duggoo ci mbirum tawil, xóotaloo tamit. Ku def loolu de yaay jullit bi nga xam ne yaa topp sun boroom. Kon fii tafwidul maanaa la wax, loolu madhabu al ashaira la. Ashaira yi danañ tawil, waaye nangu nañ nag lii Zahabi wax itam, loolu moom nangu nañ ko, dañ ne awilhu aw fawwad warum tanziha. Kon te lii ginnaaw uluwu la, te uluwu waxewutoon ni pas-pas bi nga xam ne moom la wahaabi yi fas tey noonu la doon waxe. Bii mu wax fii tey nag day dajjeeg wahaabi yi. Texte bii ma wax boo demee ci uluwu ci Siyar A'laam Nubala bokk xaajub juróom-ñetteel bi xëtum 105 da nga ko ca fekk. Am na mool boobu moom la, am na nag beneen mool bu ko teg bi Siyar A'laam Nubala, gis naa ci ñaari mool. Waxaat na feneen tamit, waaw, bee ma njëkk a wax mi ngi ko wax ci xatum kii, xatum xaaju 14eel bi, xatum 363 boobu. Bii may waaj a wax la wax ci xat mi ma mujj a wax, maanaam xatum xaaju juróom-ñetteel bi page 105, texte bii may waaj a wax la fa wax. Moom it soriwut ak booba ñëw na ci ne fa qawluna fi dalika wa baabihi, fa qawluna fi dalika wa baabihi al iqraaru wal imraaru wa tafwiidu maanaahu ila qaa'ilihi as-saadiq al-ma'zuum. Su ñuy wax ci lii daal ak buntub lii mooy sifaat xabariya yooyu, loolu mooy dañ koy saxal waaye rek rombale ko nag, maanaam nag ñu delloo ko ka ko wax nag. Kon loolu tafwiidul maanaa la di madhab boo xam ne ahlu sunna nangu nañ ko. Waaye ñëwaat na ci Seeru A'laami Nubala tamit texte buy wane ne as-salafu saalih ci boppam ci loolu lañ newoon. Moo tax mu ne bal amanu wa kaffu wa fawwadu ilma dalika ila llahi wa rasulih. Maanaam salaf dañoo gëm, waaye nag dañoo buñ gëmee dañoo noppi fegu, xam loolee nag ñu delloo ko sun borom. Yooyu yëpp di ay textes yoo xam ne ñëw na ci Seeru A'laami Nubala. Bu dee bu mujj bii moo mujj wax, mi ngi ci xaaju 14eel bi page 376. Kon ku taalif ab téere ginnaaw ba la nam doxe woon ci téere bu yi mujj taalif mu doxee na neen di wax loo xam ne ahlu sunna moom nangu nañ ko, waaye lu njëkk leen ahlu sunna nanguwuñ ko woon, waaye lu mujj nii muy waxee moom loolu dëppoo na ngir ahlu sunna. Kon ku ne deltu na ginnaaw kenn du la mën a weddi, te ànd ak sax ne sax ñiy deltu ginnaaw am na benn texte bu ñuy indi boo xam ne dañoo wax ne kii copie ulu moo ko fekk Zahabi bind ko, mu mel ne Zahabi mi ngi junj ne am na Ay xadis yu wérut yu bari yu ne ci uluw ak yu ne demee. En tout cas ko ci mel ne Alxasan as-Saqaaf gis naa mu def ci benn gëstu. Ma ñëwaat ci beneen téeréem al uluw boobu nag Jibril tudd bu mat a moytu la, ndax Alxasan bi mu ci defee gëstu ba noppi dafa wax ne boo seetloo xaaj bu njëkk bi nga xam ne moo yor xadis yi nga xam ne ñooy jéem a saxal lu mel ni al uluw al hissi, maanaam Yàlla nga ci kaw ci jëmmam ne ci béréb. Boo xoolee texte yi ñu indi 279 la. Xadis yi nga xam ne ay mawduu la, nga xam ne dañ ko fent waaye duy wër, nga xam ne moom maanaam nit a ko jël jëkkër këree, ak yi nga xam ne ñoo daif 158 la, maanaam 56% ci xadis yi wéruñu. Asaar yi nga xam ne indi nañ ko te dañ koy indi rek waaye luy tegtale la mu bëgg a wax niwu ci 98 lañ. Boo xoolee 35% yi ay asaar yu ñu indi la te mënut a tegtale uluwu hissi googu ñu bëgg a tegtaloo. Xadis yi nga xam ne ñoo ci wér waaye dañ caa dolli lu ca bokkut ngir bëgg koo tegtaloo, loolu 5% la ci, maanaam 10 xadis la ci. Ahadisul ahad yi nga xam ne wér na, nga xam ne moom seen sanad wér na waaye nag amul tegtalewul la waa ji bëgg a tegtaloo, yooyu 12 la ci, maanaam 4% la ci tollool. Boo xoolee xaajum ñaareel bi ci téere bi nga xam ne ci la indi waxi taabi'uuna yi, ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw saxaaba yi, boo xoolee texte yi mu indi 46 texte la. Texte yi nga xam ne wéruñu ci, nga xam ne dañ koy askan naa diw nee na te fekk wérut, 38 texte la. 46 la indi waaye 38 wéruñu, maanaam 82% ci li muy wax taabi'uuna yi ñoo ko wax di ko jëm a tegtaloo ci wàllu uluw, loolu wérut ni ñoo ñaa ko wax. Yi nga xam ne itam wér na waaye nag tegtalewut la muy wax, loolu 13% la ci. Li ci wér te njële ko ci ku mel ne Kaab yooyu ay 4% la ci. Xaajum ñetteel bi nga xam ne waxi borom xam yi la ci indi ak kilifa yi ak borom xam yi bokkoon ci as-salafu saalih, boo seetloo lim bi mu indi 177 wax la ci indi. La ca wérut nga xam ne moom dañoo wax ne ñoo ko wax te fekk ñooñu waxuñu ko wala ñu fenal leen ko, maa ngi jéglu ci kàddu bi, ñu dooral leen ko, 126 la, maanaam 167 leen, waaye am na ci yoo xam ne dañ ko waxal ay borom xam te waxuñu ko, 126 la tolloon, maanaam 74% yi yooyu ñu waxal ay nit la te waxuñu ko ci téere bi. Ñi nga xam ne itam dañoo indi seen wax waaye bokkul sax ci thème bi, dañ ko indi ko jéem a tegtal waaye moom thème ba ñu doon wax sax bokkut ak thème boobu, loolu 18%, 18 texte la ci, maanaam lu tollu 10%. Moo tax ma ne la téere bu mel nii gone da ko war a moytu. Ñi nga xam ne seeni wax tamit dañ caa toxale ci ñoom ay wax yu bokkut, nga xam ne day mel ni yenn wax ji day weddi ña ca des, loolu mën na ci 1%. Ñi nga xam ne itam ay kilifa lañ leen di tudde waaye nag ci gaay bi day lañ bokkoon, ñu indi seeni wax, ñooñu 25 lañ ci tollool, 25 texte tolloog 14%. Kon bii téere gone gu ci ne cabax te xàmmewoo mën ngaa réer. Ginnaaw bi itam Jibril indi benn texte boo xam ne nee na benn borom xam bu mag wala borom xam bu am solo, xam naa ku déglu audio bi da nga déglu ni mu ko waxee. Jibril la tuddul borom xam boobu, waaye baat yam wax wala boog sax yam yi jéem a wax, baat yam yi jéem a wax bu ma ko déggee xam naa ki ko wax, ndax boobu téere xam naa ko, ko ñuy wax Ibnu Usaymin, bokk ci borom xam yi wahhabi yu mujj yi, moo wax baat yi Jibril di jéem a wax. Waaye foofu nag li ñu ciy tontu mooy Usaymin moom li mu wax dëgg la, li mu wax ne noonu la ahlu sunna doxe, loolu lu wér la. Waaye nag lenn moo ci ne mooy ñoom nag dañu doxewut noonu moom, man ni mu ne ahlu sunna noonu la ñuy doxee, noonu la ahlu sunna doxe, waaye ñoom nag doxewuñ noonu ndax dañoo wuuteeg ahlu sunna aw doxin. Ahlu sunna li sun borom melalal boppam lañ koy melalal, lim dàqal boppam itam lañ koy dàqal, loolu nun ahlu sunna moom lañ wax. Waaye ñoom nag dañoo defut loolu, dañoo ñëw jël ay dégg ko déggin mu ñaaw ba melal sun borom loo xam ne melul ko boppam, dolli ci sax nag ay mbir yu garaaw a garaaw, jihaad Makaan ak xidamu naweek istiqraar ak yu dul jeex yoo xam ne ay sifaat yu bees yuñ créel Yàlla la te Yàlla waxalu ko boppam. Kon wax na ni ahlu sunna war a doxe, waaye nag ñoom malheureusement doxewuñ noonu, dañoo jooyo xam nga nag sunna nag du ceegin ci làmmiñ la yem, du ceegin da nga naan nii la mel rek mu jeex, waaye dañuy xool ba xam ndax yow li nga wax ne noonu la ahlu sunna mel, ndax yow noonu nga melam déet. Ndax bindoon naa ci ginnaaw ne wa sunniyatu laa tasbutu bi mujarradi daawi wala ibarati al maxsula, wa sunniyatu laa tasbutu bi mujarradi daawi wala ibarati al maxsula. Ay waxin yu neex rek ak i daawi, loolu ak nekk sunna bokk ci ahlu sunna du ci saxe. Dañuy xool ba xam ndax yow li ngay wax noonu la demee ndit. Kon loolu defe naa leer na. Te it loolu mu wax nag ne maanaa yonent bi daa wax ne jullit ñi dañ teqlikoo 83 kuréel, waaye ne benn kuréel rek moo ciy mucc, ñi ci des ñëpp dañuy dem sawara. Jooju wax nag mën naa teeylu moom. Li mu wax nag ne nit ñi ci jamonoy xulafaa ur-raashiduun naka jekk ci yoon woowu lañ newoon, yoonu sunna, loolu moom wérul. Xulafaa ur-raashiduun moom ay bi daa tàmbali woon naa feeñ. Ku déglu tamhiid bi da nga gis ma joxe ci ay misaal. Am na ñu tàmbali woon di topp ay mutashabihaat, xawaarij yi génnoon nañ, ñi laan ko war a joxe asaka ak ñeneen. Kon loolu mu ne nit ñi ci yoon lañ newoon ci jamono jooju, loolu moom du wax ju wér. Xadis bi mu tegtaloo nag lu naa ko wax léegi, daa am dool, am na ñoo xam ne sax nee nañ xadis bi wérut, waaye ñi ne wér na sax ñu baree ci bari ci ñoom nee nañ lool leen li wérut. Lool leen li mooy ñoom ñëpp kuréel yi ci des yëpp dañuy dem sawara ba mu des benn. Loolu ku mel ni Ibnu Hazm nee na mawduu la, maanaam dañ koo fent sosal ko yonent bi bay wax ko. Te loolu it bu dee ci wàllu xadis du doon bett, ndax ñi tudd ziyaada bi dañoo wuuteeg ñoo xam ne ñoo leen gën a dëgër. Shawkaani nee na amma ziyaadatu allati fi lxadisi al awwal fa daif. Di jégglu daa am ku ma woo moo tax mu dagg. Shawkaani nee na amma ziyaadatu allati fi lxadisi al awwal fa daifatun la taqumu bihi xujja. Ziyaada boobu ñu ci dolli kuréel ci des dañuy dem sawar ba mu des benn. Shawkaani nee na wérut, mënis koo layee itam. Mu teg ci tamit daafaha jamaatun min al muhaddisin, nee na ñi nga xam ne ñoo xam xaddis mbooloo dëppoo nañ ci ne ziyaada boobu wérut. Mbooloo la Shawkaani wax ne ñoo dëppoo ne ziyaada boobu wérut. Shaatibi tamit nee na, al imam Shaatibi nee na amma ma saxa minhu fala dalila fihi ala cheyin li annahu laysa fihi illa taadidu alfiraqi xaasatan. Nee na xadis bi moom li ci wér aw lay néew ci, ndax weesuwul rek wane ne aw xeetam danañ teqlikoo 70 kuréel ak ñett, waaye leneen moom mu dis ko cee tegtalu, ndax liñ ci dolli naa kuréel yëpp dañuy dem sawara ba mu des benn, loolu wérut. Te kon loolu xam nga yonent mu wax ne sama xeet dañ def 70 kuréel ak ñett rek, bu fa yemee mënees caa sukkandiku di jéem a réerloo kenn, wala nga ne kuréel bi fee la bokk, wala benn kuréel lay dem àjjana, wala yu demee noonu, yooyu mënu ca am. Kon Usaymiin itam waxam jooju mën naa teeyu. Cheikh wulul Xasan Dadu al Mauritani nee na amma ziyaadatu wa hiya kulluha fi nnaari illa waxida wa man kaana mislu ma ana alayhi wa ashaabi. Nga xam ne dañ cee dolli ne yonent bi da caa dolli ne kuréel bi mucc mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci lii ma nekk maag samay saxaaba tey, wala ñu ne kuréel yëpp dañuy dem sawar ba mu des benn. Dadoo nee na fa kullu hadihi ziyaadaati la tasixu. Nee na loolu mboolem yooyu dolli yooyu ñu ci dolli doonul lu wér. Te it teqlikoo googu ñuy lim ci téere bi sax, kan moo leen wax ne teqlikoo ci mbirum diine la wala mbirum pas-pas? Loolu it fi ne lu mat a lijjanti la. Moo tax li xaw a xoromu ci yenn gaa yi dañuy jël fu ñu foree ay wax rek dañ koy daal di jël dégg ko na leen neex, loo xam ne seen xalaat la bàyyi ko ba noppi tuumaal ko yonent bi nag boole ci, ndax mën naa nekk teqlikoo ci mbirum àdduna même, te loolu am na ci ñu ko wax, am na ci gëstukat yu wax loolu. Waaw, Loolu mu wax nag ne tariqatu ahlu sunnati wal jamaati tariqatuhum fi asmaillahi wa sifatihi annahum yactabiruuna anna kulla ma sabata min asmaillahi wa sifatihi fi kitabillahi aw fi ma saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xaqun ala xaqiqatihi. Loolu itam mën naa teeylu bu ne ala xaqiqatihi aw ala zahirihi, mu war naa lijjanti kan moo wax loolu ci ahlu sunna. Loolu moom du bokkut ak seen manhaj ci wet yëpp. Te it mun moom Usaymin mun laa indil kenn ci as-salafu saalih ku ma sa wax lii muy wax. Wax li dem nag xam nga dafa xaw a yomb, bokkut ak indi ay lay. Wax moom bu ënt ki lay moom kenn dëkk moo wax man moom fekkee wax lu la neex rek jaaxaan la. Moom defe naa jërut kër kër yi daal ku ne mën na ko. Waaye nag li mu wax ne dañuy saxalal Yàlla lam saxal boppam, dàqal ko lam dàqal boppam, loolu moom lu wér la. Boo demee ci tabyinu kadibil muftari da nga gis Ibnu Asakir dafa innahum maanaam achaira yi lay wax bi hamdillahi laysu mu'tazilatan wala nufaatan li sifaatillahi mu'attila, du ñu ay mu'tazila, du doon ñuy dàq tamit melokaan Yàlla, lakinnahum yuthbituuna lahu subhanahu ma asbatahu li nafsihi min as-sifaati wa yasifuunahu bima ittasafa bihi fi muhkami al-ayaati wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam fi saxiixi riwaayaat. Li Ibnu Asakir wax mooy achaira yi li sax ci alquran te Yàlla melal ko boppam dañ koy melal noona, li sax ci sunna yi ci sunna te wér tamit dañ koy melal sun borom subhanahu wa taala, di ko dàqal tamit lu mu dàqal boppam. Boo demee ci al imam al Ghazali tamit daa wax ne wa ahlu nadari fi hada al ilmi yatamassakuuna awalan bi ayati llahi taala min alqurani thumma bi axbaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Nee na li ñuy njëkk a def mooy jàpp ci alquran ak sunna, ak ci aaya Yàlla yi la ñuy njëkk a jàpp, door caa teg xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, door caa teg nag addalaa'ilul aqliya ak wal barahin al qiyaasiya. Kon ñaar yi ñoo jiitu. Ba demee ci at Taqiyuddin Subki tamit ne fi sayf saqil bi ma raddu Ibnul Qayyim nee na ana al ashariyata banaw usulahum, li fan lañ tabax seeni cosaan ala al kitaabi wa sunnati wal aqli saxiix. Nee na ci alquran ak sunna lañ ko teg, wal aqli saxiix. Kon loola moom li Usaymin wax ne noonu la ahlu sunna doxee, loolu dëgg la, waaye nag daa doxewul noonu moom moo ñim àndal. Moom Usaymin moom boo demee ci Majmuu Fataawa bi mi ngi naan wa fi xadiis al jaariyati min sifaatillahi isbaatul makaani lillahi, mi ngi saxalal Yàlla ay béréb ak ay jihaad yoo xam ne ak ay istiqraar yu ne mi ngi koy saxalal Yàlla. Kon yi ngeen saxalal am na seen sëriñ si ñoo xam ne saxal nañ tawaaf, maanaam Yàlla day wàcc di wër, am ñu saxal qidamu nawi, am ñu saxal istiqraar, am ñu saxal jiha, ay bidaa kalaamiye yu dul jeex yoo xam ne Yàlla saxalalu ko boppam. Wala sax léeg-léeg nga dàq loo xam ne même boo demee suñu borom a ko saxal, yoo xam ne sax daa sax moom nga ñëw dàq ko. Kon manhaj boobu moo leen tàqaleeg ahlu sunna, waaye du wax ju rafet. Wax ju rafet moom defe naa ne ku ne mën na ko fekk ahlu sunna dëppoo ci ne Yàlla ñëwut ci béréb, wa ajmau ala annahu laa yaxwihi makaan, wa ajmau ala annahu laa yaxwihi makaanun wala yajri alayhi zamanun, xilaafa qawli man zaama min alchahamiyati walkaramiyati annahu mumaasun li arshihi. Kon boo demee ci alfarq bayna firaq Bagdaadi nee na ahlu sunna dëppoo nañ ci ne Yàlla du béréb du ko peeg, jamono yi du dox ci moom. Loolu nag wuute nag li nga xam ne karamiye yeeg mubtadia yi, chahamiye yeeg karamiye wax nañ ko. Kon nag boo doon dee karamiye yi da ngay xam ne yow pas-pas mubtadia yi nga yor, mais bul tudd ahlu sunna, ahlu sunna doxewuñ noonu. Amaa nag li mu wax ne ahlu sunna seen manhaj boobu day taxriif wala day fekk maanaa yi la mu war a tekki ñu déggee ko na neen, nga xam ne moom maanaa waa ahlu sunna lay jéem a tudde waa bidda. Loolu moom njuumte lu rëy rëy la ci Usaymin, ndax fekk boroom xam yoo xam ne mën nañ laa jàngal ëpp la xam-xam fuuf, àggoo leen ci we ñu jàngub aaya jàng xadiis yi tegtalu ci ba ne lii lay tekki nga ne loolu taxriif la, te ñoom weesuwuñ lut fekk manhaj bi nga xam ne as-salafu saalih moom lañ awoon muy ta'wil ak tafwid ñu ne ca yow nekkoo ci, nga ne ñooñu dañoo taxriif, te fekk yow ci bopp yaay taxriif, ndax taxriif mënta weesu soo fekkum zahir daal ne loolu lay tekki, ndax manhaj mutanaqid la.
Te ñi koy def seen bànneex lañ topp, tax bu dee texte boo xam ne zahir bi day nuuru ne Yàllaa ngi ci kaw ñu nangu, bu dee zahir bi day nuuru ne Yàllaa ngi ci suuf ñu lànk, nga xam ne yow seen bànneex lañ topp, maanaam ak tañaxu la daal. Ne ci réer gu mel noonu ba noppi nag ki nga xam ne moom moo ne ca yoon wa nga ne kooku day taxriif, ndax bokkut ak man ni ma ko déggee, ni ma ko déggee bokkut, ni ma ko déggee dong daal ku ko déggul léegi kooku daa taxriif. Ànd ak ne yow ni nga ko déggee ahlu sunna mosuñu ko déggee noonu, munoo indi asalaf saalix ku ko déggee noonu ci noonu ngay wax yow. Ñi fekk nag na ko asalaf saalix daan dégg ñu dégg ko noonu nga ne ñooñu dañoo taxriif. Ma ne loolu lu xoromoo xoromu la. Yow buñ ne istiwa boo ko firee julus baa nga firee ko istiqraar, keneen firee ko istila o nga ne kooku daa taxriif, ànd ak ne la maanaam moom wax mu sax ci doxale bu ko nit firee qaxru nga ne kooku daa taxriif, waaye yow bu ko firee istiqraar nag yow taxriifu, ànd ak ne weesu woo fekk mel maanaa ci maanaa yi nga jël ko te maanaam nga wax sax ahlu sunna moom nanguwuñ ko wax depuis asalaf saalih ba léegi doo génne ku wér ci imaam ahlu sunna yi, ci imaam ci a'immatu salaf ku mas ne istaqarra ala al arsh te mu am sanad bu wér. Yow nga fekk li nga xam ne karraam yi ñoo ko déggee woon noonu nga wax ko ba noppi nag ne waa ahlu sunna dañoo taxriif. Loolu moo ne lu xoromoo xoromu la. Ñoo xam ne bu dee làngu arab ñoo la ca man, bu dee alxuraan ñoo la ko gën a xam, bu dee hadis ñoo la ko gën a xam, lañ ca liggéey liggéeyoo asaka ji, bu dee dégg ñoo la ko ëppale, bu dee gëstu ñoo la ko gën a yaatule. Bal sax yow balaa nga mën a jëriñu da ngaa dellu ci seen téere. Koo gis mu di ko wax ne daanaka munta muñ Fathul Baari, munta muñ sarh Saxiix Muslim bu Nawawi, munta muñ téere Qaadi Iyaad, munta muñ balaa wax dara ci xam-xam daa dellu ci ahlu sunna, ànd ak ne sëriñam yooyu ci xam-xam nga xam ne balaa wax dara lu su mën a dégg daa dellu ci ñoom, mu ne ñooñu dañuy taxariif te moytu leenum dong. Ma ne loolu lu xoromoo xoromu la. Kon ñu yemandi fii, kon ñu yem fii ba ëllëg, ndax dañuy bañ mu gudd lool, ndax bu guddee ba ëpp du neex a seetaan, te daa mel audio bi ñu dugal moom raddu nañ.